Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
كاتما لدور والبوساتنا قصدا وتال الجيل يا متعلم كن كاتما لدور والبوساتنا قصدا وتال الجيل يا متعلم لا تسري زكوى فكن متجلدا حتى تزون الناس أنك منعم فالعلم لا يؤتى لمن يا فربنا عبدا صبورا يرم.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi. Bu ngeen déggee xasida yooyu nag, xam ne ndigal jibati na, jógee ci Cheikh Momadul Muntaxa, xalifa Xaadimu Rasuul, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Jëm fan ci Cheikh Ibrahima Mbacke, moom Cheikh Moustapha Bachiru, moom Sëriñ Bachiru, moom sëñ Touba, borom Touba Kër Madiabel. Ndigal nag bu jibee ci kër sëñ Touba, ñu fas yéene def ko, Cheikh Ibrahima Fall am na ci yool. Kon ñoo ngi ndokkeel Cheikh Amdi Khady mi nga xamante ni moo fi taxaw tey taxawaayu Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sa borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Ndigal li nag mooy cant gi nga xamante ni dañ koy defal sëñ Touba, ànd ko ak fédération Cheikhul Khadim bi yëpp, te fas yéene def ko le samedi nekk 3 mai ci fii ci Touba Kër Madiabel. Kon ñu jël kàddu gi rek jébbal ko sëriñ Wàkk, mu woo kilifa yi nga xamante ni ñoo féete ci gox bi.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, sof ko ci nuyoo sëriñ Maam Góor boobu, di ñaanal sëriñ Mountakha Mbacké, Yàlla yàggal ko fi loolu te may ko wér. Comme ni ko waxee, nga xam ne kenn du def dara tey ci yoonu murid wala ci lislaam fii ci Sénégal te du ci ndigalam nga koy def. Kon sëriñ Cheikh Ibrahima Mbacké su fekkee dafay def awte ak cant, daf koo jaaral ci, daf ko jëlee ci ndigalam ak ndigalal jawrinam sëriñ Moussa Mbacké ak sëriñ Bassirou Mbacké Poroxaan mii ci Poroxaan di woote. Nga xam nag fi mu ne nii, mu ne lii muy woo nag, ñii muy woo ñooy ay bokkam di ay nawleem, jàppale ko ci liggéey ba nga xam ne su ñemee lii, ñoom ñoo ko ci dimbale. Mu ne woo gi mu leen di woo nag duut fàttali ndax xam ne fàttewu leen ko, def ngeen ko ci seen bopp, jox ngeen ko seen njaboot. Moo tax mu leen yëgal bés bi, nit ñi jàpp ci, kenn ku ne jàpp ci nag te mën a jàppee. Woote boobu nag mu ne su koy woo du ci mën a ji ñàkk jiital mukk waa Mbuuma ci xalifa ba di Serigne Bay Mbuuma ak mboolem njaboot ga, waaye di ci teg waa Touba Fall Saloum ca njiital xalifa ba ak mboolem ak njabootam, waaye di ci teg it waa Kër Maba Xaw Ndiaye ak xalifa ba ak mboolem njabootam. Ñooñu mu ne ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñooy xoote te daanaka ñoom moom bés bi. Kon su leen wooyee dafay woo bokkam yi nga xam ne ni ñoom la dëkkal fii te dëkkandoor xam xàq. Këm ci jiital mooy sëriñam, xaritam, sëriñ Mahi Baye Mbaye Niass. Mu ne mu ngi koy xoote di teg xoote bi ci loxoom, mu jot lool ko imaam, mu jot xalifa général de Kër Baye Niass. Mu ne mu jëy teg famille imam Kéba Sarr, te njiit la Habib Sarr nekk ci bopp ba, di ci teg famille Alaaji Yaaya Ba dëkk fii ci Kër Madiabel, di ci teg famille Alaaji Daouda Kane dëkk fii ci Kër Madiabel. Mu ne noonu itam mu ngi woo waa Kër Sambaraxi ak mbooleem njaboot ga. Mu ngi woo itam waa Kër Matar Fatou, di ko teg ci loxo xalifa ak mbooleem njaboot ga. Noonu itam lay xooxee famille Abdoulaye Sakho ca Kër Socé ci njiital Alaaji Omar Sakho ak mbooleem famille ba. Noonu itam lay xooxee famille Ahmad Boucar Ñang ca Taïba Ñangeen ci njiital xalifa ba Ahmad Boucar ak mbooleem njabootam. Mu ne noonu itam lay xooxee waa Jaakaan Sader ak mbooleem njaboot ga. Bu pare noonu itam noonu lay xooxee waa Daaru Kër Mot Xoreja ak mboolem njaboot ga. Mu ne noonu lay xooxee itam waa Ndaraam bi dimb ak mboolem njaboot ga. Noonu lay xooxee waa Njaay Kunda ak mboolem seen njaboot. Noonu itam lay xooxee waa Madinatu Salaam ak mboolem seen njaboot. Noonu itam lay xooxee waa Touba Saloum ak mboolem njaboot ga. Noonu it lay xooxee waa Daaru Salaam ak mboolem njaboot ga. Noonu itam lay xooxee waa Walingara ak mboolem njaboot ga. Waaye noonu itam lay xooxee waa Touba Sanit ak mboolem njaboot ga. Mu ne day xalangu ne dafa dajut suuf, waaye kenn ku nekk bëggoon laa tudd, tudd sa borom dëkk ak sa imaam, waaye war na ko nu su tuddee ñi tudd na ñëpp, ndax ñëpp nekk ci xolam, te li ne ci xolam xajut sax ci këyit, mënu koo wax. Mu ne loolu moo tax woote bi mel ni, waaye képp ku déggul sa tur jàpp ne yow la njëkk woon, ndax yaa ngi ci xolam, ndax gis na jàpp gi. Di ñaan Yàlla bés bi ñëw ci jàmm, te ni ko daan defee ñu defee ko ni lépp yegg ci jàmm, yem ci jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kàddu yi sëriñ Wàkk Badiane yooyu nga xam ne ci ndigalu sëriñ bi la woowee ñi nga xamante ni ñooy kilifa diine yi, dañuy jébbal kàddu gi rek Sëriñ Abdoulaye, Sëriñ Alaaji Diouf, Sëriñ Alaaji Diouf la ñuy jébbal kàddu gi, moom itam mu mottali woote bi, jaar ci programme bi nga xamante ni moom la ñu war a doxal ci bés bi ak lu jiitu bés bi.
Aleykum wa rahmatullah, mbokki Sénégal, ñoo ngi leen nuyu ci ndigal Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo fi jaar léegi wax ni programme bi di demee ak bis boobu nga xam ne dañ ko wooteel Serigne Touba Xaadimu Rasul, di sant Serigne Touba jàmbaari lislaam ji. Programme bi nag ñu bëgg koo commencé ci yowmal jumaat ca tàkkusaan bu 4 waxtu jotee. Dañu woote am mars ci le 3, le 2 mai. Mars dalee ci kër Sewl Cheikh Mouham Cheikh Ibrahima Mbacke Lamp, dox ba génn Kër Madiabel, delluwaat ci kër gi, ànd ko ay sikkër ak joxe ay hadiya ak i ñam ak i naan ak tudd Yàlla, bàkk ko, kañ ko jàmbaaram ja Seexul Xadim. Ñu ngi ci woo mboolem koo xam ne yaa ngi biir Kër Madiabel, waaye dëkk fédération bi yëpp, ndaw ñi ñu gën ci am pas-pas sa bis boobu ngir fàttali yaa rabbi samaay wal ardi làkka saraftu, jërëjëf wa merci. Ñaareelu bés bi di yow ma sabti, ñu xëy muy la 3, mi ngi fàttaliku na cant Seexul Xadim googu mi ngi ko tuddee sëñ Moussa Dramé, jàmbaari lislaam, dëkk fële ca Daaru Pakacaar, di woy juru sëriñ Ali, sëriñ Baabu Bode Dramé. Kenn ku nekk dégg na diggante Seexul Xadim ak sëñ Baabu Bode Dramé ak woy juróom wa sëñ Moussa Dramé. Demal wool ma sa woy jur wa sëñ Moussa Pade Dramé mu fekki ma gànnaar, loolu la waxoon sëñ Baabu Bode. Ñoom ñaar ñëpp ñu ànd am ngërëmal sëriñ Touba ca gànnaar. Kooka la tuddee bés ba sëñ Moussa Paate, tafsirul Quran ba, borom xam-xam ba, mag ma ku wóolu woon Yàlla ka, taalibe sëriñ Touba ba, ñi koy fàttali jàmbaari sëriñ Touba jooju sëñ Moussa Dramé. Waaye dañ jàngal Quran ca xëy ga, mboolem daara yi ñuy sàkku seen teewaay, ndax liggéeyu sëriñ Touba mooy alxuraan. Dañ jàngal alxuraan ca xëy ga. Suñu toogee ba une heure jot jëm tusubaar, ñu def ay xéewal. Waaye diggante une heure ba 2 heures danañ séentu gan gu màgg, jëw dinañ jë gayndeek Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sëriñ Moussa Nawel. Damay wax sax du gayndeek sëñ Muntaxa, waaye gayndeek sëriñ Touba la, ndax sëñ Touba, sëñ Muntaxa mooy sëñ Touba di yoon wi, di gayndeek yoon wi, ndax kenn du yëpp sëñ Touba di ko jaari. Sëñ Moussa moo fay ñëw, ñuy sàkku teeru ba nu mu gën a xumbe gën a baax, tudd Yàlla ak sant ko, dalal ko. Suñ ko dalalee ba noppi, ñu xéewlu. Suñ xéewloo ba 3 heures jëm 4 heures, ñu dalal waxtaan kat wa, ku bëgg sëñ Touba ka, jàmbaar ja, ka kennal sëriñ Touba, di taalibe, di ku gëm sëñ Touba te wóolu ko te ber ko na ko Yàlla bere, moom Cheikh Gana Messere, di ko ñaanal fanu gudd waan ak wér. Ñuy dalal mboolem koo xam ne sëñ Touba ñor na la te neex la rek nga ñëw teewee si waxtaan wa, te xam ne jàmbaari sëñ Touba jooju di Gana Messere Moxtaar moo koy def. Ñu ngi koy ñaanal fanu gudd waan ak wér ba kenn du manqué ñu teewe bés ba. Su loola noppee nag, ñu xéewlu, delluwaat ca tànt ba guddi. Jàngkat yi danañ fa teew, lu bari lay doon, waaye dañ lim rek ka nga xam ne mooy tëj jàng yi di sëñ Xaadim Géey. Bu jàngee Soxna Jaara nga bég, bu jàngee Miimi ya nga bég, bu jàngee Muxaddamatul Lamda nga bég, mooy tëj jàngi sëñ Xaadim Géey. Kon nag ñu ngi woo mbooleem mbokki taalibe yi, di woo fédération bi, xam ne yéenay gan ñi waaye yéenay ganale. Cheikh Ibra yéen la am ci Touba Kër Madiabel. Di woo mbooleem Touba Kër Madiabel, li ko dagg ci notable yi fi nekk yëpp ak limaam yi, ngeen xam ne bés bii ngeen am bés la boo xam ne Touba Kër Madiabel rek moo ko am, muy Cheikh Ibrahima Mbacke mi boole Mbacke ak Paaleen. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral mboolem fédération bi, ñu yegg ca bés ba te luñ liggéey sëñ Touba nangu ko ci barkeb sëñ Sëriñ Touba Seexul Xadim radiyallahu taala anhu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Bu ngeen déggee kàddu yooyu nga xamante ni mu ngi jógee ci sëriñ Alaaji Diouf, ngeen xam ne Cheikh Ibrahima Mbacke ba muy sos bés bii, la mu waxoon ba léegi dañu ci. Mooy bés bii dama koy tuddee ñi nga xam ne rendre ci hommage ñoo xamante ni liggéeyub sëriñ Touba bii day ràññeeku nañ ci gox bii. At mu nekk nag ñu jël jàmbaar joo xamante ni liggéeyal na sëñ Touba, Ci Saalum, waaye liggéeyal na sëñ Touba ci nekkam. Ren ñu jël sëriñ Moussa Paate Dramé ca Daaru Pakacaar. Ku dégg Daaru Pakacaar nag xam ne fief la boo xamante ni mouridisme am na fa solo lool, fiefu mouridisme la. Ñu jàll nag ci ñi nga xamante ni ñooy autorités yi séq ak sëriñ bi, ndax sëriñ bi kat daa am ay ndongo yu nekk ci gannaawam, di am léeg-léeg yitte yoo xamante ni moom rek lañ ci yaakaar, te yitte yooyu it am ci cër boo xamante ni ñii mu séqal àddina dañ ko cee man, te muy dem ci ñoom di jëflanteeg ñoom, ñoom itam ñuy ñëw di jëflanteeg moom fii ci kër gi. Ñooñu nag sëriñ bi am na ci ñaar ñoo xamante ni daf leen a tànn ba ñett, ñaar ñu góor ak benn soxna boo xamante ni daf leen di parrainel bés boobu nga xamante ni mooy bésu cant gi. Ki ci jiitu di Seydina Aliou Kébé, di directeur CNF PLF, muy Centre national de la fonction publique locale et de la formation, di wala réew sëriñ bi lu jiitu muy am ndombol tànk gi, nekkoon taalibe boo xam ne saa su ñëwee Touba ci makkaan ma ko fa sama borom jox, dana dem ci sëriñ bi siyaare ko, saafuwante ak moom. Kon wëllëreem ak sëriñ bi jiitu na tey lii nga xamante ni moom la ko sama borom jox. Ñu teg ci kan? Ñu teg ci Amadou Lamine Dieng, muy directeur général IPRES, di ko xam ne fii ma toog tey jotaay bii di meeru Wack Ngouna, bokk nañ fi toog fi tooginu taalibe wii nga xam ne mbooloo mi yépp moom la ñu toogee, sukk ci ron sëriñ bi, dékk ko suñuy loxo mu ñaanal ñu. Kon seen relation ak sëriñ bi transcendé na ay palteefu àddina, waaye bu ñu leen di présenté, dañ leen di présenté ci anam bi nga xamante ni xëy na foofu mooy seen taxawaay. Waaye ay taalibe lañu, ay ndongo lañu, ay mbokk lañ yoo xamante ni seen digganteeg sëriñ bi wëllëre wi ci dox yàgg na lool. Liggéeyub sëñ Touba nag, santub sëriñ Touba nag, soxna Jaara am na ci cër. Moo tax ñu jël jigéen ji ñuy wax soxna Maane Caam, nga xam ne mooy jëwriñu fédération soxna Jaara yi nga xamante ni moo nekk ci Paris yépp, nekk tey PCA SN La Poste, di wëllërey sëriñ bi. Ku nekk jëwriñu soxna Jaara nag di ko askanalee taalibe sax daanaka du ko jar, ndax buñ ne jëwriñu soxna Jaara rek doy nag taalibe. Kon soxna Maane mooy marraine, jigéen ji nga xam ne moom la ñu tànn pour def ko marraine ci bés boobu. Ñuy woo nag ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal réew mi, bokk ak ñoom gox bi, bokk ak ñoom région bi, ndax sëñ Làmp jotaay bii mu def dafa romb frontières yi département bi, waaye dafa romb itam nag frontières yi région bi. Kon réew mi yëpp la ñuy woo, waaye ñu woo nag ñi nga xam ne ñoo féete ci département bi ak région bi. Ñu ciy tàmbalee ki nga xamante ni mooy meeru dëkk bi di Abdoulaye Diatta, di wëllëree sëriñ bi, di dëkkandoom. Di woo itam Alaaji Moustapha Niass, moom mi nga xamante ni wëllërey sëriñ bi la, di wëllërey wayjuri sëriñ bi mooy Cheikh Moustapha Bachirou, ñuy ñaan sa borom yokk leeram. Di woo tamit sëriñ Mbay Caam, di woo Ali Mané mi président conseil départemental. Lii dëggal nag li ñu waxoon léegi mooy ñu ngi woo itam sëriñ Mboup. Ku xam sëriñ Mboup xam ne mooy meeru Kaolack, di taalibe ci kër gi. Di woo itam sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ne mooy président conseil départemental bu Foundiougne, di borom yitte, di wëllërey sëriñ bi. Di woo itam ñi nga xamante ni ñoo féete fii ci dëkk bi, nekk ay ñoo xam ne dañuy yëngu ci àddina, tey doon wëllërey sëriñ bi, di jàppalante ak moom. Ñu ciy jiital Momadou Bassirou Kébé, Cheikh Tidiane Ly, Malick Thiam di notable, Amad Diago, Pape Modou Guèye. Di woow itam nag koo xam ne titre bu mu mën a am, taalibe ko ko gënal, mu féete fee ca Kaolack, muy sëriñ Babacar Guèye, Di entrepreneur, di chef d'entreprise. Boo gisee nag ñu woo ñii ñëpp, dañuy wëllërey sëriñ bi yoo xam ne seen lépp lu ñuy def rek déggoo nañ ci ak sëriñ bi, lépp lu ñuy waxit déggoo nañ ci ak sëriñ bi, lépp lu leen sëriñ bi liggéeyloo it ci wàllu wi nga xam ne ci lañ féetee dinañ ko def. Ñi nga xamante ni ñoom lañ doon woo rek dañ cee bëgg a dolli, ndax dañoo bañoon a guddal ci tur yi, ñu bëggoon cee dolli ñaar rek, muy Aliou Kébé mi nga xamante ni moo fi nekkoon maire ci dëkk bi tey wëllërey sëriñ bi, ak Mamadou Lamine Mbow nekk fi nekkal fi président Bassirou Diomaye Faye ci wàllu yëngu politique, nekk ci gox bi ci commune Kër Madiabel. Sëriñ bi mu ngi leen di woo ci bés bi, di ko yëgal mbooleem ñoo xamante ni ay kóllëre lañ te féetee fii ci gox bi ak li ko wër. Ñu jël kàddu yi nag jébbal ko soxna yi, ndax lu fi baax ñoom la. Soxna yi itam bu ñu leen di tudd ak ku ci mën a wax ak ku mën a doon, kàddu yu muy jottali mooy kàddu yu soxna Njaxat Mbàkke bintu Cheikh Mamadul Muntaqa.
Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen jégalu bu baax ci kàddu yi, kàddu yi sant Yàlla rek. Yëkkati kàddu yi ci turu soxna Njaxan mi, di sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi, di wax jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. Bés bi ñu fekkee tey, yal nañ ko teewe ay déwén, ni ñu fi teewoon daaw teewe ko, yal nañ ko fi teewe nagan déwén. Ñu ngi ci woo waa fédération Seexul Xadim, borom suñ mbokki jigéen ñëpp ñu ngi leen di xoo, bàyyiwuñ kenn. Ñu yokkal rek takkaayu waat, yokk pas-pas bi, yokk defaraat toogaay bi. Kenn ku nekk xam ne bés bii sa bésu bopp la, bu ko jéem a bàyyee kenn, bul nangu kenn man la ci. Kenn ku nekk na ñaan ne su ma ñëwee ci bés bi yàlla naa ci man. Ñun ñëpp yàlla na yàlla boole yool boobu, yal na yàlla dëggalal taxawaay luñ ci mënoon daal, yàlla nañ man ren lu ko ëpp. Ñu góorgóorlu yokk pas-pas bi, di sant Yàlla, di jul seen lu bari, di sant suñ Làmp Mbàkke mii, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ndax fu ñu yegg rek moo ñu fa yeggale, fépp fu ñu yegg rek moo ñu fa yeggale. Ndax te Sëñ Tuubaa tey buñ ko doon màndargaal ne garab la, bànqaas bi dem na fu ne, wante ñun ñu ngi toog ci dàtt, ñu ngi taxaw ci dàtt bi, ñu ngi taxaw ci dàtt bi, suñ yegg ci yomb lool. Ci loolu yépp ci taxawaay suñu Làmp Mbàkke mii, ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla, yal na fi yàgg te wér. Ñaan soxna Njaxan mii timin, ah, ku beeku la, ku mën a dalal gan la, ku yaatu ci kër gi la. Ñu taxawaayam gis nañ ko bu baax. Ay kàddoom nag laay waxee, waaye de lépp lu ci dëng de man mii maa ci man la, waaye xam naa ne bu yëkkati woon kàddu yi dana gën a jub lool. Xam naa ne daf ko neex rek mu jox ma ko, waaye nag su ko yëkkati woon dana gën a jub lool. Moom ñe seet jàpp bés bi ci 2 fan ci weeru, ñetteelu fan ci weeru mai, ci xoo ñëpp, ci xoo mboolem fu daayira nekk, mboolem fu soxna ne ñu ngi leen ci xoo, ñu ngi ci xoo ñëpp. Ñaan Yàlla taxawaay bi gën, Yàlla gën koo dëgëral, barke ma barkeb Sëñ Muntaxa Mbàkke, ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Barkeb Sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Tuubaa yàlla na fi saxal jàmm ak salaam. Sëñ Làmp Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér. Ok, wasalaam.
Ñu déggee kàddu yooyu yëpp nag, ñu jublu ci woote rek ak soññe. Ñoo bëgg a jël kàddu gi nag jébbal ko Cheikh Ibrahima Mbacke, ñu gën koo xam ci Cheikh Ibra Mbacke. Cheikh Ibra nag doy na ci yooni murit. Sëriñ bi, kàddu gaa ngi noonu.
Aouzu billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bu nu santee sunu borom, julli ci sangu mbindee sallallahu alayhi wa sallam, ñu am mbégte mu rëy rëy ànd ko fédération Cheikhul Khadim bi nga xam ne lépp lu ñuy def rek ñoo koy ànd, di siyaare sunu sang ba Cheikh Mamadul Muntaxa ak lamp yoon wi Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Amdi Xadi mi nga xam ne moo ko fi nekkal ci kaw suuf, ak sunu jëwriñ ci kër gi muy Cheikh Moussa Nawel mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Moustapha Bachir, ak rakkam Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne mooy rakkam di jëwriñam ca Poroxaan, ak sëriñ Mour Abdoulahi Mbàkke. Ñu ngi am mbégte bu baax di leen fàttali sunu bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy santle Cheikh Mamadou Bachir mi nga xam ne moo sañcoon kër gi, di ko santle Cheikhul Khadim sangam ba. Bis bi nag war a nekk le 3 mai. Bis bi nag, ñi ma jiitu ni ñu ko waxee rek, ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki réew mi yëpp ak mbokki dëkkandoo yëpp. Réew mi nag, lépp lu ñu fiy def dañ ciy jiital ki nga xam ne moo jiite réew mi, di le président de la République Bassirou Diomaye Faye. Kuy wooteel ci kër sëñ Bassirou, président de la République di tudd Mouhamadou Bachir, yàlla nañu woo ko ci. Kon nag ñu ngi ko ciy woo, di ci woo le premier ministre am Ousmane Seydina Ousmane Sonko. Ñu ngi koy yëgal bis bi te di ko ci woo, di ci woo ministre de l'Intérieur, tàmbale ko ci moom ba ci gouverneur Kaolack ak préfet bu Nioro ak sous-préfet bu Wack Ngouna. Ñu ngi ciy woo nag mboolem ñi bokkal diine ñëpp, njabootu Cheikh Ibrahima Niass tudd nañ ko, ak mboolem ñi bokkal diine ñëpp. Di ci fàttali itam ak di ci woo njabootu Maam Maba Jaxu Ba ca Nioro. Suñ ko tuddee rek, sunu xel dana dem ci sunu wóolare wa Mouhamadul Moustapha Ba. Yàlla suñu borom dolli ko yërmaane ak njéggal. Ku daan sonn la ci bis bi. Kon bis bi wegsee danañ ko fàttali ko, danañ ko ci woo. Di ci woo nag mboolem kuréelu xaside yi nekk ci département bi yëpp, ci région bi sax laay wax, te Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddee leen Matlabul Fawzeyni. Ñu ngi leen ci woo te di leen ko fàttali. Di ci woo njabootu Cheikh Mouhamadul Bachir, nga xam ne seen tur wa Cheikh Mouhamadul Mountakha da ko tuddee nafsi wa diini suma ahli wal walad. Kon ñu ngi ci woo surtout Cheikh Mouhamadul Bachir yëpp, di ci woo nag surtout Cheikhul Khadim yëpp. Bis bi kon mu ngi noonu, li tàmbale ci ajjuma, nga xam ne fi la ñuy yendu. Buñ jullee ajjuma ba noppi, tàmbali dox bi ni ñu ko waxee ci programme bi. Kon nag bis bi mu ngi noonu, le 3 mai. Kon nag ñu ngi koy yëgal mboolem Cheikh yi Cheikhul Khadim yëpp. Buñ tuddee Cheikh Ibrahima Fall rek, tudd Cheikh Adama Gueye mi njëkk a jébbalu ba ci ki mujj a jébbalu, woo nañ ci yëpp. Di ci fàttaliku nag kenn ki Cheikhul Khadim yi, muy sëñ Moussa Pat Dramé, sëñ Moussa Dramé ca Daaru Pakacaar ak njabootam gépp, ñu ngi leen ciy woo. Kon nag bis baa ngi noonu, yàlla na ci ak jàmm te am ci ngërëma sëñ Touba. Balaa maa jeexalit, ma kañ nag njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoo taxoon Cheikh Mamadou Bassir sañ ci kër gi, muy fédération bi nga xam ne kenn ku ci nekk am nga ci kaddu, waaye kaddu yi dañ koy tënk, nga xam ne bu ñuy waxee rek mën a yóbbaale ñëpp. Waaye ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, bañ jàppee ba tey jii bàyyiwuñu, waaye sëñ Touba rek la ñuy liggéeyal. Sëñ Touba nag, ku ko liggéeyal doo tàyyi. Kon nag alhamdulilah rabbil alamin, yàlla ñu ci àgg ak jàmm te ndam yi ñu ci am, ñu am ci yu ko raw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
البكاء على سادات الأموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.